Jàpp naa ni le Sénégal a payé un très lourd tribut ci ay comportement yu mel nii. Indépendance ba tey. Te bi ci mujjee mooy li fi xew au mois de mars. Nga xam ne 14 bakkan rot na ci. Ba tey jii ñuy wax ni Macky Sall pëndal bi mu da pëndal naan ay commission d'enquête ak nangam nangam, bëgg a suul dossier bi, te du mus a suulu. Parce que tôt ou tard les responsabilités seront situées te ñi rey dinañ dem kaso. Un lourd tribut ci li xew rek ci mois de mars bi. Kon yii soxlaatuñu ko ci politique. Politique, ku wóolu sa bopp, wóolu sa xam-xam, am say idée, am say projet ak ay programme, ñëwal gaaral ko askan wi. Ñu bàyyi nag le peuple souverainement mu seet ki ko doy, mu ne kii laa tànn. Fii nag peuple bi tànn na ba noppi bu yàgg. Donc le fii débat moo fi amut. May wax ni Pastef nag, bi mu juddoo ba léegi, Pastef mooy gone goo xam ne dafa judd rek dox. May ñu ko fu mu jàngee toog, may ñu ko fu mu jàngee dox. Dafa judd rek ñu ne tey ñu faagaagal ko. Lu ne jaar na fi. Dàq nañ nit ñi seen liggéey, attaqué nañ ñu, ñu ngi saaga, ñu ngi lu ne daj nañ ko fi. Su ma doon wax rek la longue liste, ma fàttali ni le 6 octobre 2018 dañoo pare meeting, ci la ñu assassiné Mariama Sagna. Ba tey jii la justice ne veut pas faire la lumière sur ce dossier. Parce que it ñun ay nitu jàmm lañ. Nee naa mosuñoo attaqué, mosuñoo dóor. Waaye loolu tekkiwul ne ay yaafu sañu de. Yàgg naa wax ni man duma koo xam ne suñ la mbéjee ci lex bi nga joxe lex bële. Politique dafay am fu muy toll nag, rokki mi rokki la. Bi ñu demee ba bëgg a ëppal, gis nañ ni ñu gis mooy li fi xew mois de mars.